Jafe-jafe yi nga xam ne émigré yi ñu ngi koy dund, émigré sénégalais yi foofu ci diwaanu Turquie, mu mel ni nag racisme sonal na leen, waaye tamit li nga xam ne rek moom mooy ambassadeur ba fa daal di nekk, Cheikh Gueye, pointé nañ ko du doigt ci li nga xamante ni moom mooy nekk di xew foofee. Mu mel nag lu ñu war a lijjanti la. En tout cas am na ci sénégalais yoo xam ne ñu ngay souffrir ci diwaanu Turquie, Baye Moussa, te bu ñu ko dalee wax du ci commencé wul sax ci régime bi nga xamante ni moom mooy bu Bassirou Diomaye Faye bi.
Mi am naa ci mbokk ndijaay boo xam ne xëy na étudiant la fa, doon fa jàngi, ak beneen ndijaay boo xam ne xëy na ma nga fa. Xalifa muy suñu autorités yi, mais nag souvent da ngay dul xam ban type de visa la ñu am, moom la ñu duggee, ak it bu ñu fa nekkee yenn condition la ñuy nekkaat. Yooyu yëpp day laaj ay pàcc, ndax Xalifa, xam nga étudiant boo demee ba poche yi vide, jotagoo bourse beeg yu ne demee, mun ngay dugg di taaba taaba. Est-ce que yow war nga koo def wala waroo ko def? Réew mu nekk dafa am ay chartam. Li ci war nag mooy suñu plan diplomatie, il fallait que suñu autorités yi toog xoolaat li nga xam ne mooy convention yi ñuy signé ak autorité turque yi, xool nu ñuy gën a oyofalee ñi nga xam ne ñooy doomu sénégalais yi nekk foofu, parce que tamit Turquie yi ak lu ñu mën di wax xejj nañ Sénégal trop. Marché yi ñu leen fiy jox rëy na. Kon nag war nañoo mën a am lu ñu fëgg ci taabal ji ngir sénégalais yi tamit di yëg seen bopp foofu nga xam ne mooy ci réew ma.
Voilà, grand pape, comme ni ñu ko waxee, les Sénégalais souffrent énormément foofu nga xam ne mooy ci Turquie.
Waaw, man loolu daf ma dem, loolu dina ma jaaxal trop, parce que suñu digganteeg Turquie vraiment am na jàmm, waaye nag sénégalais moo xamul yem. Da ngay nekk étudiant dem Turquie pour jàngi, doo si yem, da ngay def comme marché Colobane, jël sa ay dàll wala leneen teg di ko jaay. Est-ce que tamit étudiant yooyu yemoon nañ rek si dem jàngi? Léegi nag man problème bi mu am mooy ñun suñu responsable, les ambassades dans ce cas, ñoom lan mooy seen njëriñ ci loolu? Ana lu ñu dox si diggante boobu? Parce que c'est pas le cas de Turquie tamit, même au niveau du Maroc tamit am na fa. Donc boobu ba léegi tey dégguma benn yoon benn autorité wax ci. Donc lan moo waral loolu? Lan moo tax tekk tekkaaral boobu si suñu autorités yi? Ndax ñoom Sénégal dañoo def lu dëppoo ak yoon boo tax ñuy subir yenn dund yenn métit yi, wala dañoo xaw ma daal.
Voilà, mu ngi doon mu am solo aj marché. Comme ni ñu ko gisee, sénégalais yi ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti foofu ci Turquie, de même que peut-être Maroc sax noonu lañ fay dundee, mais même bu fekkee aussi li ñu koy waxee rek, circonstances yi am na benn différence.
Waaw, xaw na compliqué, parce que itam ki nekk ci benn réew boo xam ni dëkku fa, fekku fa ndey ak baay, di fa dóor waar, bu nekkee ci situation boo ko ne yaa tooñ, day metti ci moom. Donc mënuñu lu dul bokk ak ñoom métit bi, mënuñu lu dul bokk ak ñoom jafe-jafe bi nga xam moom la ñuy jànkuwanteel, mënuñu ak lu dul interpeller kilifa yi ñu def ci ay démarches. Mais Moussa dafa laal lu am solo loo xam ni ëpp naa bàyyi xel la ci Sénégalais yi di bàyyi xel bu baax, muy Turquie dafa am ay xeetu visa yu bëri yu bokkul. Bu fekkee da ngay nekk football, bu fekkee da ngay def stage, bu fekkee da ngay def formation, bu fekkee da ngay participer ci benn rencontre, bu fekkee da ngay jàngi, bu fekkee da ngay def commerce, yépp bu mu ci doon da nga koy préciser, ñu préciser la ko ñoom ci visa bi nga xam ni moo la fa yóbbu. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, dëkk boo dem am na ay def ko naka su dul noonu, parce que ñu ngi fàttaliku benn dame bu ñu enlevé woon et puis violé ko, et cetera, et cetera, ba Sénégal gépp ñoo ci mbamboon dénoncé ko, ñaawlu ko. Mais yooyu yëpp dafay gën a ñaax suñu kilifa yi pour ñu gën a redoubler effort. Turquie bi mu lancé woo ci wàllu développement pour taal am réewam yàggul, te Turquie rawuñu ci wàllu politique, rawuñu ci wàllu vision, dañu ñu ëpp rek volonté ak détermination. Turquie, Sénégal bokkoon na ci réew yi mu doon ñëw di présenter ay entreprise am. Maa ngi fàttaliku ci nguuru Abdoulaye Wade, jamono jooju un certain Wade moom moo dirigé woon délégation turque bi ñëwoon fii Sénégal. Boobu y avait pas vraiment une forte relation wala une relation solide diggante Sénégal ak Turquie. Après nag lañ ko tabaxaat tabaxaat, ñu taxawal fi benn société bi defar farine, muy KF xaw naka bi nekk côté Mbao.
Route de Rufisque bi.
Waaw, après Turquie yi commencé di fi yaatu. Macky Sall bi mu ñëwee ak Erdogan, ñu seq loo xam ne aussi waxuñu ko Sénégalais yi, waxuñu ko Sénégalais yi, ci ñu eggale ñu nangu aéroport bi ci Ben Laden, les Saoudiens yi nga xam ni vraiment ay partenaires u Sénégal la ñu woon aussi, nga xam ni ay travaux yu bëri. Xam nga moo tax politique ne c'est un peu dafa politique dafa doy waar.
Doy waar. Gis nga Ben Laden, groupe Ben Laden moo doon tabax sax extension wu Kaaba ga nekk ca Màkka. Mais après, ndeysaan, bi roi Abdallah gaañoo, roi Salman remplacé ko, dañu même nangu travaux yi ci ñoom. Donc Ben Laden dafa mujj nekk benn société bu xaw a néew doole. Est-ce que Sénégal aussi, Macky Sall jamonoom, pour gën a dëgëral digganteem ak Arabie Saoudite ci côté coopération, est-ce que demande bi tax ñu rompre contrat Ben Laden bàyyi kowul Arabie Saoudite? Ça aussi, c'est une question. De façon bi ñu defee beneen appel, Turquie yi ñoo ko gagné ñëw. Est-ce que Turquie yi dañu ñëw bu max saoudien yi, wala saoudien yi ñoom ñu demandé ñu arrêté suñu relation ak groupe Ben Laden bi doon tabax AIBD? Xaw a sew tuuti. Ok, Turquie yi ñëw, mais gis nga dañu tabax aéroport bi, teg ci ay conditions yu doy waar, ba noppi di ko contrôler, di maltraiter suñu ay liggéeykat fii ci Sénégal. Sénégal jox leen opportunité boo xam ne kenn xamul. Ñoo tabax stade Abdoulaye Wade ak yeneen ak yeneen yoo xam ni Turquie am nañu comme ay avantage fii. Ñu ubbi leen suñu ay bunt ba lépp lu ñu fabriqué day dugg fii. Turquie ñoo dàq dugal mbalit Sénégal.
Ah bon?
Waaw, bépp marque internationale boo gis, Gucci, marque saag yi, xawma naka seen marque yooyu.
Ay ñoom Yves Saint Laurent, ñoom.
Saint Laurent.
Ñoom Gucci. Ñoom Polo, ñoom ñeneen.
Bépp marque boo gis mu nekk marque protégée au niveau international, false bi Turquie lañ koy defaree.
Ah ouais.
Waay, ñoo inondé marché bu Sénégal, ñoo inondé marché bu Maroc, ñoo inondé marché Afrique de l'Ouest. Benn Turquie bokk nañ ci ñuy gën a promouvoir li ñuy wax mode unisexe. C'est très dangereux. C'est un pays boo xam ne dañu foog ni musulman 100 %, mais c'est un pays boo xam ni moo gën a promouvoir mode ñaw unisexe, muy tubéy joo xam ne góor mun na koo sol, jigéen mun na koo sol. Ñu gën a imposer africain yi li amul Turquie di am fii, muy tubéy ji nga xam ne yow miy góor nga ne mukk du ma ko sol, ñun la si yow miy góor yaa ko sol parce que garaawul. Modèle boo ci gis boo yi di ko sol fii, Turquie la jógee. Ok, yooyu yëpp nag dafa xaw a sew tuuti, xëy na laalewul ak sénégalais ñii, mais ay kii la, ay point la yoo xam ni fokk nga dajale ko, ramasser ko pour poser question nag: lan moo tax bu ñu séqee lii lépp, pourquoi kon ñii maltraité sénégalais yi nekk Turquie? Loolu beneen question la boo xam ne itam ci nga mën a sukkandiku pour génne nag ñoom seeni ay comportement. Yow mi dem Turquie, ban diplôme, ban kii, ban visa lañ la mayoon? Est-ce que ce séjour jeexul? Parce que sénégalais yaa ngi fa di dund normal te amuñu benn problème. Man Mactar damay déggante ak moom. Mactar mooy président association bi boot Sénégal yi nekk foofu Turquie. À chaque fois mu am problème, dama koy woo laaj ko. Xëy na bii laa déggante waatugul ak moom. Donc da ngay laaj la moo tax sénégalais yi nekk fa te du ñu am problème, am ñu fay am problème. Donc nag loolu dafa laaj ak teey, dafa laaj ak teey, mais du tee nag ñu interpeller kilifa yi pour ñu xoolaat suñu relation ak Turquie, suñu relation ak Turquie ci wàllu diplomatie, ci wàllu politique, ci wàllu yeneen ak yeneen. Et bul fàtte bi Diomaye falo, le lendemain la ñu ko interpellé pour delloosiwaat école Yavuz Selim. C'est de l'hypocrisie totale. Baye Moussa, man dama comprendre lu bëri ci politique bi nekk Turquie, parce que man dama bokkoon ci ndongay Fethullah Gülen. Demoon naa ba chaque mois dañu may yónnee téere bi nga xam ni ñoom dañu koy bind di ci liggéey pour di véhiculer idée yu Fethullah Gülen bi nekk Angleterre, doon opposant principal bu Recep Erdogan. Yéen ñëpp xam ngeen ni, réew yi ne ci àdduna bi yëpp xam ngeen ni coup d'état bi ñu waxoon Turquie, coup d'état programmé la. Amul dara loo xam ne sax na ci.
Malgré ampleur bi mu am yoon yëpp.
Ampleur bi mu amoon yëpp, parce que déclic la woon. Parce que dañu gis ni école Yavuz Selim mu ngi partout dans le monde. Idée Fethullah Gülen mu ngi yaatu. Ñu ngi gis ni imprimante yi ñu ngi génn ay livres yoo xam ne ay idée Fethullah la. Fethullah mu ngi gën a bind ay téere, mu ngi tas, ñëpp ko xam nañ ko. Maintenant Sénégalais yi ñu ngi commencé comprendre kuy Fethullah Gülen. Afrique de l'Ouest ñu ngi koy xam, Arabie Saoudite xam nañu ko, Dubaï xam nañu ko. Tubaab yi ñu ngi consommer ay idéaux ci moom ni mu gisee démocratie.
Ci mooy Khalifa, waruma ànd ak yow di la may 1000 chaque jour pendant un an, parce que bu ma la mayee 1000, war naa la assister ba xool nooy lekk 1000 bi pour balaa déwén yow nga mën a denc 100 000 yoo xam ne da ngay may keneen ki nga dendal, dootuma la may. Politique de développement Fethullah Gülen noonu la woon. Mais automatiquement bi ñu defee coup d'état boobu rek, waa ji Erdogan dafa attaqué mboolem réew yi ne ci àdduna bi, fépp fu Yaw Salim nekk, mu demandé la diplomatiquement dina ko éliminer, parce que ñoom dañuy daaneel nguur, dañuy def coup d'état, dundaluñu démocratie. Demoon nañu sax ba demander Angleterre pour mu extrader Fethullah Gülen Turquie, mu bañ. Waa anglais yi bañ parce que doxewuñu noonu ci côté démocratie aussi. D'emblée ci wàllu politique du modèle. Yéen ba léegi xamoo leen Turquie ban tànk lay feccee ci xeex bi am Syrie. À part dénonciation président de la République Fethullah kii Recep Erdogan, xamul ban taxawaay la Turquie taxawee ci bombardement yi Israël di def. À part dénonciation, xam nga Turquie réew la bu am doole boo xam ne côté armement kenn du ko song, côté développement yokku na, industrie la même chose. Mais rarement nga koy gis mu dugg ci yenn yu bëri. Dafa am politique intérieure bu salte boo xam ne mook Iran ñoo ko xaw a niroole, bokkul ak vitrine bi ñuy wane ci biti. Bu fekkee jàngoo ko wala nga gëstu ko, doo comprendre. Tey président bi dee, ngeen baal ma, ci wàllu avion Iran, ñëpp di ko mettitlu, mais nan la deewee? Ñan la àndaloon bi muy dee? Ñan xam nga président bu daanu kenn tuumaalul, président Iran bu daanu ci avion kenn tuumaalul Israël, kenn tuumaalul Amérique. Ñu nëpp nëppal ko pour 50 jours, demaat ay élection noonu en catimini, ah.
Comme ça.
Comme ça. Parce que moom président boobu, heure bi daaw, il a fait des njombe yu doy waar ba ay nit yu takku dee ci ay manifestations politique intérieure bu Iran dafa jaxasoo. C'est exactement noonu la Turquie xaw a mel. Léegi réew yooyu, yow boo fay dem, yow sénégalais, li la Maroc may ñooñu duñ la ko may, li la France may ñooñu duñ la ko may, li la États-Unis may ñooñu duñ la ko may. Parce que dañu am seen méthode ci wàllu politique boo xam ni yow déjà yow comprendre ko. Ñu néew ñoo comprendre carrément géopolitique bi nga xam ne moo am Turquie ak bi nga xam moo am Iran, te yooyu dafay impacté wu ci immigré bi fa nekk. Mënu ci daal. Tey bari na Sénégal yi dem Turquie, xamuñu ban visa lañ leen may, mënuñu ko déterminer. Bàyyiwu ci xel bi ñuy dem, tofal nañ leen visa, dem nañ. Te buñ ci noppee, bu ci kilifa yi noppee itam, ñu wax ci waa Turquie seen agence bi ñu installé fii tudd Mosaïque, nga xam ne booy demander visa da ngay fay cent et quelques mille, ñu soog laa nangul sa demande, te buñ la mayul duñ la delloo dërëm te duñ la jox benn explication.
Eh waay.
Arnaque totale.
Loolu fan la amee?
Xam naa ba ma ko fa waxee moo tax ma ñaan leen visa ñu bañ. Bu yeboo ñu bañatuma may visa, bëggatuma dem Turquie sax, ndokk Yàlla. Mais Mosaïque moom dinaay continuer di ko dénoncer ba keroog Yacine Fall, ministre des Affaires étrangères, wax ci installation Mosaïque bi fii nii, arnaque totale la.
Yéeme na.
Man Diop maa la wax loolu, copier leen ko jox ko ambassade Turquie, bëgguma seen visa.
Yéeme na, macha Allah, mu nekk lu am solo. Mame Khalifa, ñu jàll ci.